Waaw kay mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dellu si fii ak Serigne Babacar Mbaye, waaye nag ñu ngi ko gën a xam ci Serigne Pape Diop. Xam ngeen ne bëri na loo xam ne waxtaanee na ko ci Cheikh Oumar, te ci chaîne bii la koy waxtaanee muy Wilane TV, te loolu mu ngi bëgg a yàgg, mu ngi yaatu. Mbokk yi nag fu ne la ñuy woowee di rafetlu ay waxtaanam. Barki démb rek maa ngi nuyu Serigne Moustapha Diop Mbour ak mbokk mi dëkk Thiès, fàtte naa turam. Ñoom ñëpp woon nañ ma wax a wax lu ne ci ay contentement yu ñu am, di ma feeñalal seen cofeel ci moom, ba ma yëkkati numéro am jox leen ko. Te loolu ñi ma ko jox xaw ma nu ñu toll. Loolu day wane ne moom li muy wax nit ñi dégg nañ ko, te li muy wax lu dëggu la, lu wér la. Moo tax ñun tam du ñu doyal mukk di toog ak moom. Xam nañ ne temps bi mu am mayu ko ko, waaye moom itam bàyyi nañu xel ba waxtu wu ñu ko ñaanee rek, su amee temps dina rëcc ne ñëwal, ñu ñëw mu jox nu. Démb rek dama ko ni sëñ bi mën naa mën ne ko sa noppi jaadootul, ndax jamono bi fi mu ne nii erreur yi am ci communication dafa bari. Nit ñaa ngi réeral nit ñi rek ci ay histoire, waaw, di wax yoo xam ne ni diw taalibi diw te fekk loolu wérul, diw moom muqaddamal diw te wérul. Te yooyu njaboot yi ka nga koy waxal du leen neex, muy indi benn haine ci diggante ñaari kër yi te jaru ko, ndax kenn ku ne la ko Yàlla defal, defal na ko ko ba noppi. Kon booy wax histoire, wax ko rek ci na mu amee. Waaye pour bañ a guddal rek, dañ leen di wax ki ñu am comme gan mooy kan. Defe naa yéen ñi ñëpp tàmm ngeen ay waxtaanam fi mu nekk nii. Léegi nag li ñuy ubbee rek mooy actualité, laaj ko ci jamono bi réew mi ak àdduna bi fii jikko yi toll ci yàqu, ak itam crise bi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko ci ay valeur, tabaarakallaahu, culture bi nga xam ne dañ koy jëggaani bitim réew, mu jaar ci internet bi dugg suñu réew, li mu yàq ci ndaw ñi. Léegi naka la ndaw ñi mën a delluwaatoo nag ci source mag ñi, bañ a xeeb mag ñi, xam ne li ñuy jëriñ ci mag ñi la nekk, pour que ñu mën a rëcc ci jafe-jafe yi nga xam ne yëpp dafay gaar di yàq jikko, surtout ndaw ñi.
Nauzu billahi samil alim min alsheytaani arrajim allaini zil udwani. Bismillahi qahran arrahmani nasran arrahimi yusran. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami tanzilihi: in jaakum fasiqun fatabayyanu, in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, fatabayyanu kat maxaafata an tusibu qawman bi jahala fa tusibu ala ma faaltum nadimin. Sadaqa allahu alazim. Allahuma salli ala lubbi sayidina Muhammad adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bi dawaami mulkillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Wilane, tabarakallahu, koo xamul na nga koy def na mu la dafa tax te yow sunu diggante dëddul tey, ndax mission bi fan ko ànde dafa yàgg, bu matul 30 ans yaakaar naa ni war na koo weesu. Barki démb rek Mouhamad Lamine Taha tey ci suba mi ngi jokkook man ci loolu. Donc di profiter di nuyoo suñu mbokki bopp yooyu nga xamante ni ñoom lañ daan àndal démb, ba tey sax ànd baa ngi fi ci xadaratu tijaniya, ci coordination des jeunes tidiane, ñoom ñëpp rek bu ñu limee juum, waaye particulièrement daayira Cité Douane ci président Cheikh Fall, ñoom as jigal tabarakallahu, ak daayira unité 1 Bay Cerno Mbuub ak mbokk yooyu. Kon yow dara mënulaa jafe ci ñun, lu mu xat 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 boo ñu soxlaa, li wolof di wax ni oto lu mu xat-xat nuyul ma, nuyul ma sama borom, sama goro, wala nuyul ma sama yaay, xaj na ca. Kon loolu moo nu boole tey, parce que bëgguñu nuyoo bi gudd, ndax li ñuy xaar bari na trop. Damay nuyu rek ñaari xalifa yi nga xamante ni ñoo fi nekk, séq kër Cheikh Oumar ak Cheikh El Hadj Malick, muy sëñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal Yàlla gudd fan wànd ak wér. Ñoom ñaar ñépp sax di Yàlla musal leen, musal seeni njaboot, musal nu, musal sunuy njaboot, musal mboolem jullit ak seeni njaboot, muy Cerno Bachir, Cerno Bachir Tall ak mbooleem njabootu Cheikh El Hadj Omar, mbooleem njabootu Cheikh El Hadj Malick. Di profito nag di jaale àdduna bi yépp soxna Aminta si xalifa mi ñuy jooy te noppeeguñu. Ndeysaan, tabaarakallaahu, mu nekkoon nag ndeyu ñëpp, di ndeyu daara, di maamu ñëpp, di maamu daara. Yal na Yàlla wanale ko ak baayam yu tedd ya, wanale ko ak maamam yu tedd ya, Yàlla yéege ko ba toñ ko ci barzaqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu aussi ñaari famille yi ñu bokk, muy famille Baye Alxaaji Mbaay Baye Ndox, te xalifa ba di Cheikh Ahmed Tijani. Di ci nuyoowaale nag sama benn mag boo xam ne moo nu teewal ca xadara ba, muy Serigne Mansour. Mansour mooy ka fay nodd, nga xamante ni bu noddee rek damay wax ni Wilane am na loo xam ne daara rek ko man. Soo toogee ci mausolée sëñ Babacar Sy boobu, nga dégg Mansour Mbaye moomu nodd, xel yépp dafay dellu ci Baye Alxaaji Mbaay Baye Ndox. Dégg naa sëñ Mansour Sy borom daara ji, ba mu ko njëkkee dégg mu nodd, dañu waa man damaa waaru wala déet, Alaaji Mbaay dafa nodd, dafa dekki wala déet? Ñu ni déet, sa turandoo la Mansour. Mu ni wool leen ma ko. Tabaarakallaahu, boo toogee dégg dud kenn mu way, xel yépp day daal di dellu ci Alxaaji Mbay Donde. Nga xam ni loolu daara rek ko man, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bëgguñu mu jël suñu waxtaan, mais du nuyu aussi famille Alxaaji Babacar Diop Njaxeer, nga xamante ni moo meññ sama wayjur bu jigéen. Tabaarakallaahu, mbooleem ñi ñu ko bokkal, ñuy ay cousin, ñii di ay cousine, ñii di ay frère, ñii di ay sœur, ñu ngi leen di jox suñu loxo. Bu ñu limee rek juum. Tabaarakallaahu, nga laaj nag question bu am solo, mooy dañuy dund ci jamono boo xam ni dama koy faral di wax, nous vivons un monde tellement flou, d'où c'est le sauve qui peut. Boo déggee le sauve qui peut, mooy soldat bu nekk en pleine guerre opérationnelle, en pleine zone opérationnelle, ennemis yi wër leen ba amatuñu issue, jekku nañu leen, xamatuñ nu ñuy def. Ki nga xamante ni moom mooy tête bi diriger opération yi, mu ni sauve qui peut. Maanaam boo ko bëggee firi, da nga naan nu golo xam na boote doomam, fu waay mën a jaar ba rawale bakkanam na ko def. Ci jamono boobu tey lañu toll, parce que boroom kër boo dab laaj ko, bu nee la jaaxlewul rek, wax na la lu mu xamul. Boroom kër boo dab wax ak moom, xelam dalatul. Te gis nga lii, booy seet, am na prestation yoo xamante ni def naa ko il y a une trentaine d'années, di ko daan ko jaarale ci daayira yi pour njaboot yi di def très attention, parce que jamono moo toll foofu. Te pourtant ñun suñu mag ñi, Seydi Wilane, tracel nañ ñu ay raay yu ñu war a jaar, tracel nañ ñu aussi à travers seen mbind fu ñu mën a sukkandiku ba defar jikko yi, parce que jikko bu xësee yàqu ci société day xaw a yéeme. Te jikko yépp nag mu ngi départ ci xol. Moo tax ñu ni xol, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp lu mën a baax fa lay jóge, waaye lépp lu mën a ne doon safaan it fa lay jóge. Dégg nga Cheikh El Hadji Abdoul Aziz wax ko ci benn xissa bi ñu ren bi mu nee demal indil ma li gën a bon, mu rendi gàtt bi indil ko xol bi. Mu yónni keneen, demal indil ma li gën a baax, mu rendi gàtt bi indil ko xol bi. Kon xol mooy nit. Moom ma anglais yi di wax naan "the heart is you", maanaam xol mooy nit. Donc tabaarakallaahu, li ñu war a njëkkante defar ci nit mooy xol, parce que xol bu xësee nangu, foo yebal cër rek mu nangu, wante xol bu xësee gàntu, foo yebal cër tamit mu gàntu. Looloo indi yàqu-yàqu jamono. Booy seet, bu ñu delloo ci mbindu suñu maam Cheikh Al Hadj Malick, am na ci njàngaleem fu muy wax ni man lam yatir anhu tuyurun arbau fa ruuxuhu ilal ula la turfau. Mu ni ñeenti jikko mu ngi ci ñeenti njanaaw. Ñeenti njanaaw yooyu, bu ñu fexee ba jàngal ko ndaw ñi, ba jikko yooyu nekk ci ñeenti njanaaw yooyu, bu nu ko dàqee ci seen bopp rek, pour seen ruux yëkkatiku ilal ula day yomb, pour nga jëmale leen aussi fa nga bëgg ci bëgg Yàlla, fa nga bëgg aussi ci réussite sociale, da nga koy mën a am. Mu ni an nasru wa taawuusu wal xuraabu wa diiku. Xam nga loolu ni mu ko détaillé pour jàngale ko, mooy dafa wax ni góor gu ne war ngaa fexe ba teet ñeenti jikko yi ci sa bopp. Benn bi jikko tan la, mooy an nasr, wa taawusu jikko jàmb jóob, wal xuraabu jikko baaxoñ, wa diiku ak jikko séq mooy ganaar. Xam nga lu ci Maodo bëgg a jàngale? Dafa wax ni tan nee na jikkoom mooy lekk médd, c'est-à-dire fu mu xëyee mu ngi wër lu mu lekk te du lekk lu dagan.
Fu mu xëyee mi ngi wër lu mu lekk te du lekk li dagan. Moo tax boo tolloo ci ut xam-xam wala nga toll ci ut àdduna, il faut que nga xeex ak sa bakkan ba ñeme xiif, parce que boo ñemewul xiif doo ci mën a génn. Moo tax Cheikh Amadou Bamba wax ko ca wayam wa: yaa way xattim sin li tawa yeta jam-jamu ca kun kaatiman li durri wal bu saa tanal. Boobu noonu, yaa way xattim sin li tawa yeta jam-jamu, woo naa wex-wex wu aji takk ay leggam di jommi jommi ngir daje xam-xam wala jommi jommi ngir daje réussite sociale. Moo tax Cheikh Al Hadji Malick ni góor bu ne war ngaa xeex jikko tan ci sa bopp, parce que tan saa yu xëyee mu ngi wër lu mu lekk te du lekk lu dagan. Wataawusu mu teg ci jàmbu jóob, mu ni jàmbu jóob mooy picc yu rafet yooyu ngay gis ci palais présidentiel yi ak ci kër buur yi. Jàmbu jóob, mu ni góor gu ne war ngaa xeex ci sa bopp jikko jàmbu jóob. Xam nga jàmbu jóob liy jikkoom mooy toilette rek di wër mbedd yi. Est-ce que dégg nga wax bi? Mu ni góor warta nopp boppam à ce point. Mu ni parce que góor goo gis mu nopp boppam ba mu ëpp, mu ni du jariñ jigéen ja ko Yàlla booleel, du jariñ aussi njabootam. Est-ce que dégg nga wax bi? Moom la waykat ba wax bu ñu génnee kundung kundung ya ni nangam ak nangam ak nangam, boroom kër gu ko sàlloo day say waa kër wër di xaaraan yi. Moo tax Cheikh El Hadj Malick ni góor du nopp boppam ba mu ëpp. Jikko jàmbu jóob nañ ko xeex ci suñu bopp. Moom la wax ca kanam ni li annana kan nasru wa taawusu wal kan nasru wa taawusu fil akli wa zinati, fil akli ci lekk, wa zinati ak taar. Kama lana xirsul xuraabi wa kaza shahwatu di diikin falturaayi ma xasa. Foofu la ko daane la moom Cheikh El Hadj Malick. Mu ni góor gu nekkoon war nga góorgóorlu ba teet ci sa bopp jikko jàmbu jóob, parce que baaxul, du la avancé loo. Non seulement arrangé wu la yow, parce que day dem ba def ci yow fugg boo xamante ni da ngay yaakaar ni adduna bi yow rek yaa fi nekk, fekk ni li bëy lekk ba tax koy cëppi cëppi, xar lekk na ko ba pare ni nemm. Moo tax Seydi Wilane mu teg ca ni jikko tan an nasr mooy tan jikkoom. Cheikh El Hadj Malick nee na góor gu ne war ngaa xeex ba génne jikko tan ci sa bopp, génne jikko baaxoñ, mooy an nasr mooy baaxoñ. Mu ne parce que baaxoñ foo ko fekk ma ngay weje jeji wej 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 te du wax lu am njariñ. Moo tax mag ñi ci seen téere yépp boo fay jàng da ngay gis ñuy tere xale yi mbóorant. Mbóorant mooy léeb ak lippoon, ak parler pour à la fin ne rien dire, ak parler dans le seul but de chahuter. Yooyu yépp mag ñi, parce que li ñàkk loo fayda góor fa lay tàmbalee. Dégg nga wax bi? Alxuraabu mooy baaxoñ, je m'excuse, moom la ca teg parce que an nasr tan la, alxuraabu mooy baaxoñ. Nee na góor gu ne na nga fexe ba teet jikko baaxoñ ci sa bopp, parce que nee na baaxoñ coow rek te du wax njariñ. Moom la Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di wax ci benn waxtaanam naan di wej weji rek, wej weji rek. Mu ne ndaw loo gis mu bari wax te na sa xel tey ci moom, puisque wax na nga fexe muy jariñ, bu dul jariñ téye ko, parce que loolu la yonent bi wax: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yakul xayran aw li yasmut. Soo mënul wax yiw rek noppil. Moo tax kaddu dafa garaaw. Moo tax képp ku ko yëkkati na nga ko ut foo ko teg te nga utal ko cëslaay. Ndax Ahmad Shawqi kat dafa wax ca wayam wa wax bu am solo ci kaddu: bil qawli yaqta'u ma la yaqta'u siyafu xikat bihi xayru ma xikat alal jusumi. Kooku dañ ko waroon a sax dugal ci Programme scolaire bu Sénégal pour xale yi di jóg ak moom dès l'école primaire. Wax bu riche bu jara disserté moom la Ahmad Shawqi wax. Nee na kàddu mooy wax. Nee na dana dugg ci yaramu doomu aadama, dagg fa loo xamante ni jaasi sax mënu ko jot ba koy dagg. Mooy nga toll fii Ndakaaru, génne benn kàddu, kàddu gi dem ba Casamance rey fa nit. Moo tax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ni balaa ngaa waat ni reyoo, mësoo rey nit mbete yowmal qiyam, parce que kaddu rek di nga ko balancer nit, far kaddu googu tëral ko, wala iyaazu billah, ba ni mu koy reyee. Moo tax Ahmed Shawqi ni kaddu dana dugg ci yaramu doomu aadama, dagg fa loo xamante ni jaasi sax mënu ko jot ba koy dagg. Mu ni kaddu ci boppam dana wëlbatiku duggaat ci yaramu doomu aadama, ñaw fa loo xam ni puso sax mënu ko jot ba koy ñaw. Léeg-léeg nga gis ku tëdd hôpital, nga taxaw fii génne genn kàddu, kàddu ga faj ko. Dégg nga wax bi? Moo tax kàddu lu doy waar la, lu doy waar la, kàddu lu doy waar la. Donc nañu fexe ba teet jikko baaxoñ ci suñu bopp. Loolu la Cheikh El Hadj Malick wax. Bi ko ñeenteel nag mooy jikko ak diiku, mooy séq. Nee na Cheikh El Hadj Malick nee na jikko séq baaxul, parce que nee na séq mooy def saa yu xëyee takk seet bu bees. Xam nga, dégg nga fi mu waxe? Nee na jikko séq baaxul parce que saa yu xëyee nga gis ko seet bu bees. Nee na góor war na fexe ba teet bopp bakkanam ci loolu. Moom la ko Cheikh Ahmadou Bamba feeloo. Dafa wax ci benn téeréem nii: waxzar min al batni an il kashfi kaza ma bayna suratin wa rukbatin lisa wala tujalis gayra man bihi tuzaadu diinan wa aqlan abadan tanalal muraadu. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ni soo bëggee jóg uti Yàlla, wala nga bëgg a jóg uti réussite sociale muy àdduna, mu ne na nga fexe ba ñaar na nga ci rus sa borom. Na nga fexe ba ñaar na nga ci rus sa borom. Maa bayna surratin wa rukbatin, mu ne sa diggante jumbox ba ci sa bëti óom. Da nga wax bi wilaan? Nee na fexeel nga rus ci sa borom. Lum ci jublu mooy sa sàkkara, fexeel ba bu ko dugal fu lewul. Maa bayna surratin wa rukbatin, sa diggante jumbox ba ci sa bëti oom. Cheikh Ahmadou Bamba nee na boo bëggee am Yàlla, boo bëggee am àdduna, rus ci sa borom, bu ko dugal fu lewul. Mu ni bi ko ñaareel mooy sa biir. Nee na fexeel ba bu ci def lu lewul. Soo bëggee am Yàlla, bul def ci sa biir lu yow lu lewul. Soo bëggee am réussite sociale, bul def ci sa biir lu lewul. Xam nga lu mu bëgg a wax? Mooy nit góor gu ne war nga fexe ba teet ci sa bakkan lekk lu xaram. Ndeysaan, xalifa bi ma nuyu léegi muy Thierno Bachir Tall, dama musa dajeek benn magu tukkuleur hors frontière, ñuy waxtaan ba mu tudd ko. Mu ne ma: est-ce que xam nga ni Thierno Bachir, lu jiitu muy nekk xalifa, fu mu mës a tukki day yóbbaale dundam? Bu ñëwee, yow mi muy fekk si, buy dugg si sa kër, dana laa: lii kat maa ko ëndaale, maa ko bay ci sama tool, lii maa ko ñaq, dama bëggoon ñaan la rek ñu bokk ko dunde, parce que buggul def ci biiram lu xaraam. Est-ce que da nga wax bi? Soo ko nangulee mu toog def séjour am, soo ko nangul lu mu dem uti feneen. Lii benn mag seede na ko ci Thierno Bachir Tall. Dégg nga wax bi? Te loolu lu ama am solo la, mooy dëggal aussi waxu Cheikh Ahmadou Bamba bi, parce que ba léegi ci jamono ñiy baax ñi ngi baax de. Fa ndox daan taa aussi, saa boo demee fekk fa tepp-tepp. Dégg nga, ñu wax la ni la Cheikh El Hadj Malick war na fasam di war na gëléemam di tukki, ñi ni war na fasam di tukki, mais fas moo gën a siiw. Di romb ci benn tool, fas wa këf ca ay ngooñ, gerte la woon su ma juumul, mais daf ko jaral mu wàcc kampe xaar borom tool bi ba sa ëllëg sa, ba mu ñëw mu ne ko: ah, man kat li tax ma fanaan, li tax ma xaar la fii ba nga ñëw, dama bëggoon a xam borom tool bi kan la, parce que démb dañ fi romb di tukki, fas wi ma war daa di cof par imprudence Ci ngooñi tool bi te bugguma yóbbaale loolu, diis na ci man. Ma bëggoon laa xaar ba nga ñëw, nga wax ma ñaata la ci xayma, ma fay ko, soog a continuer sama yoon. Mu ne ko may naa la ko parce que ku mel ni yow jafe na, li wajhillahi taala. Donc yooyu njàngale la yoo xamante ni xale yi war nañ ci di bàyyi xel. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ni ma bayna surratin wa rukbatin lisa wala tujaalis. Nag lam ca teg, ndaw ñi lay waxal de: wala tujaalis gayra man bihi tuzaadu diinan wa aqlan abadan tanalal muraadu. Muy bul def, bul ci cadre fréquentation. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba di wax, nee na ndaw lu bëgg a dem ci Yàlla, ndaw lu bëgg a am réussite sociale, mu ne na nga xool sa fréquentation. Bul def foo mbooloo moo seen rek dugg toog. Cheikh Ahmadou Bamba nee na fépp fooy toog, boo fa jógee na ñaar yi yokk ci yow: diinan, sa diine, fu mu la dul yokkoo bu fa toog; wa aqlan, nee na fu mu la dul yokkuloo sa intelligence, fu mu la dul yokkuloo xam-xam, fu mu la dul yokkee, nee na bu fa toog. Bu ko defee, Seydi Wilane, mag ñi dañoo jàngal lépp. Bu nu paree nag, nu tànnal nu ci ñooñu ñeenti façon góor yoo xamante ni pour société jag, il faut que ñu bàyyi leen xel, parce que Yàlla foofu la séddalee addunaam pour lu ñu bëgg a réussir par rapport aux missions confiées, aux œuvres présentes, mais aussi aux projets futurs. Ñu baal ma ci tubaab yi. Mooy dafa wax ni ñeenti façon góor ñoo séq àdduna. Moo tax képp kuy wax, na nga jàpp ni ñii ngay waxal, ñii ngay waxal. Maanaam ki nga xamante ni yéen ñaar yéen a tolloo aluwa, boo nee dama ni ñu lay déglu, ñii ñoo lay déglu. Ki nga xamante ni yéen ñaar yéen a tolloo aluwa, kooku lépp looy wax, bis bu ko taataanee ba pare, daraan kii de lu mu wax jàngaguma ko, gisuma ko fenn, dajewu ma ak moom fenn nit. Moom lañ la nettali ci Cheikh El Hadj Malick ba muy ñëw Tiwaawan, te fekk fa bu ñuy mayee sëy dañ cey boolewaale xobu póon. Cheikh El Hadj Malick, ca teggin nga, ca yar ba, ca xam-xam bu bari ba, ca njàngale ma, mu ñëw, mag ñi daal di koy wuutale di indi guro. Ba ñu ñëwee takk guro gi teg, ñu dem ba Cheikh El Hadj Malick war a xutba sëy bi, mu ni tekk, daal di jàkkaarloo guro gi ci yaram ak teggin ya. Ñu ni tekk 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 ba yàgg, am ci mbooloo mi ku ni ko: "Ah, góor gi, yow la ñuy xaar nga xutba de." Mu ni: "Ah, lii de ngeen teg ci sama kanam laa doon xool fan laa dajeeg moom, waaye xool naa, xool, xool, xool li ma jàng, dajewu ma ak moom fenn." Góor gi Amadou Mbay Maodo moo ni tonet ni ko: "Ah, lii de teraanga la boo xamante ni dañ koo remplacer li ñu fi fekk. La ñu fi fekkoon xobu pon la." Mu ne: "Ah, xanaa kon ñu mën ko layale loolu." Mu ni: "Xanaa kon ñu mën ko layale teraanga la." Loolu moo indi ñuy indi guro ci biir sëy, bu ñu paree di ko tekki di ko joxe. Léeg-léeg nga gis ci, ndeysaan, suñu benn mag bu reelu, ndeysaan, dafa daan wax ni au moins tekki leen guro gi ba pare doo ko takk sëy bi, waaye bàyyi ba takk sëy bi ba pare ñu naan tekki leen. Looloo tax benn sëy yàggatul. Ndeysaan, certes c'est une intervention comique mais très alertant. Maanaam li mu wax reetaanlu na, mais lu mat a bàyyi xel la. Mu ni booy wax, yaa ngi wax ak ki nga tollool alwa, kon fexeel ba looy wax nga teg ko ci cadre xam-xam, parce que soo paree rek moom danaan: "Ah, kii de tey li mu jàngale tey, man dajewuma ak moom fenn, mais dina ma motiver ma dem wëri ko." Bu ko wëree gisu ko fenn nag, day xam ni yow, li ñuy wax naan ay israiliyaat, yow ay sénégaliyaat rek nga nekkoon. Donc loolu ñu bàyyi ko xel. Bi ci des mooy ki nga xam ni yaa ko raw fuuf, kooku ngay waxal. Ki nga xam ni yow yaa ko raw fuuf, kooku ngay waxal. Na nga fexe ba loo koy jox pour mu consommer ko, na dekk lu authentique.
Parce que moom day jàpp ni yow lépp loo wax dëgg la. Moo tax bu ko taataanee ci yow rek, du ko dem gëstu ji, da koy consommer directement. Ak ki nga xamante ni moom moo la raw, ki nga xam ni moo la raw fuuf, sooy wax da lay déglu, soo paree lu mu cay teg, kii daal moo mën a kàcc rek, lii mu wax nii man de jànguma ko fenn te maa ko raw fuuf. Est-ce que dégg nga wax bi? Moo tax lépp looy wax ci àddina rek, ñooñu ngay waxal. Booy wax tamit ñu lay déglu, ñooñu ñoo lay déglu. Dañ ci def très attention. Mais ñeenti façon yi ñoo fi nekk. Mooy ki ñuy woowee rajulun yadri wa yadri annahu yadri, ki nga xam ni boroom xam-xam la bu fees del, ba pare yëg na ci boppam ni boroom xam-xam la bu fees del. Nee na fa huwa aalimun fattabi'uhu. Nee na kooku de boroom xam-xam la, dañ ko war di teewlu ba pare di ko topp. Mu ni wa rajulun yadri wala yadri annahu yadri, ki nga xam ne boroom xam-xam bu fees dell la te yëgul ci boppam ni boroom xam-xam bu fees dell la. Nee na kooku de fa huwa naimun fayqazuhu. Nee na kooku de day nelaw, yee leen ko. Fees na dell mais yëgul ci boppam ni moom fees na dell. Nee na kooku day nelaw, yee leen ko. Nee na wa rajulun laa yadri wa yadri annahu laa yadri, mooy ki nga xamante ni xamul dara te nangu na ci boppam, accepté na ni moom xamul dara. Nee na kooku fa huwa mustarshidun farshiduhu. Nee na kooku de royuwaay la, dañ koo war a roy, parce que donte xamul, moom nangu na ni moom xamul, te loolu moo koy yéege toñ ko ba mu dajeek ku xam mu xamal ko. Nee na kooku c'est un modèle pour la société, dañ ko war a topp, dañ ko war a roy. Mu ni bi mu tëjee nag mooy bi ko ñeenteel, wa rajulun laa yadri wala yadri annahu laa yadri, mooy ki nga xamante ni xamul dara te yëgul ci boppam ni moom xamul dara, nanguwul ni moom xamul dara. Nee na kooku fa huwa shaytaanun fajtanibuhu. Nee na kooku c'est un perturbateur, il faut l'éviter. Nee na kooku seytaane la, nañ ko moytu. Moo tax ñuy dund ci jamono foo xamante ni bari na lu gaañ xale yi, bari na lu gaañ ndaw ñi, ñàkk a intervenir ci yenn dëgg yi pour mu tàbbi ci seen nopp yi, ñu mën ci defaru àdduna, defaru ci àllaaxira. Moo tax mu wax ni asaakitu anil xaqi seytaanun axras. Ki fekk dëgg muy yàq société, mu leer ko ni bu ci intervenir solution mën naa am, mu noppi ko, mu noppiwaale ko, kooku de dañuy wax ni seytaane bu muuma la. Seydou Wilane.